Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey siyaar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp te Yàlla na ko Yàlla boole. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp nag ci al ashrul awaaxir yi ñu nekk, di bis yu tedd. Ñaan sunu Borom defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Li ci nekk ci aw jiw lépp, Yàlla nañ ci Yàlla jotale. Mbokk mi laaj nee na bay yi nga xam ne day wax bis ne laylatu xadar bu weer wi teroo bis sàngam bis sàngam lay doon, ndax sëriñ bee ko wax wala déet? Waaw, bayit yi day am na ñu koy askan sëriñ bi, am na ci gëstukat yi it nag ñu koy weddi. Ak lu ci mën a xew moom, maanaam yi moom lu fi yàgg la, sëriñ bi du moo ko sos wax ne nii lay demee. Bayit yi sax loolu ci nekk. Bu fekkee ne sëriñ bee ko wax it, daa wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku laylatul xadar, kaay ma jox la li boroom xam-xam yi nettali. Dunaka yaa man laylatul qadri tarum nazman ata bi ma xaka ahlul ulum. Kaay ma jox la li boroom xam-xam yi nettali, door andi nag di firi ne bu tero bi sàngam nee nañ bi sàngam lay doon. Noonu nii la demee. Li am solo te am solo mooy day masala moo xam ne mu yàgg la, mu wute ci diine ji. Laylatu xadar ban bis la? Ndax ci koor la nekk? Am nañu wax sax ne nekkul ci koor gi far, ci at mépp lay wër. Xadis yi gën a rëng na gën a rot nag mooy nañ ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi ak guddi yu tool yi. Loolu mooy xadis yi rot moom te dëgër, loolu la wax. Nit ñu baax ñëpp it nag noonu lañ doon def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ne fukki fan yu mujj da ko doon leetikaaf, bàyyiwu ko ba ni mu génnee àdduna. Waa këram it daan ko def. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim it loolu la doon def, daf daan leetikaaf fukki fan yu mujj yi. Loolu nag daqut nit ku baax di wër lu baax. Guddi yiñ ko jiiñ yépp, nit ki mën na cee dàkk genn di ci def lu baax, di ci def lu baax, def ci aw yiw, ndax mënee sut xëy na bu ko def aw yiw ci bis yëpp mën naa jafe, waaye mën nga cee dàkk genn di ko ci def. Waaye nag bu mu teyee ci des it, bu dikkee nga màggal ko. Guñ ko jiiñ rek, nit sañ na caa def lu baax. Dañ koy sant sax nag bu jéem caa def lu baax. Bu dee ñuy def ay taraanga, di togg ay ñam, di ko jox nit ñi ngir dañ ko dimbale it, manis naa dàkk guddi gu lu jubu def ko. Du tee nag guddi ca des it dañ ko jiiñ yëpp ñu boole ko di ko màggal. Li am solo mooy nit ki mu leer ko ne dundal na laylatul xadar, ndax mbooleem bi siñ ko jiiñ bu ci nekk màggal na guddi ga, def na ci aw yiw. Loolu mooy li ci ëpp solo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ashafa wal witr, ñu ci jàng suuratul a'la ak kaafiroon ak lixlaas ak falax ak naas. Waaw, loolu de bu dee ci mazhabu imam Malik dañ koo sopp, dañoo sopp saar yooyu ko ci jàng, waaye nag du ci sart. Ku mu neex it dog dog boo amoon tey baaxoo jàng alxuraan, sañ ngaa tànn la nga baaxoo a jàng, nga jàng ko ci sama witar. Kon nekkul ne faw loolu lañ ci jàng, waaye daal lañu sopp la. Waaye ku mu neex it tànn leneen di ci jàng, rawatina ku am dog boo xam ne danga koo def sa werd bëgg koy jàng ci alxuraan, sañ ngaa tànn fa nga baaxoo jàng nga def ko ci biir rakkaay jullee ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na téere alxuraan yi ñu waxee téere sëriñ jëmb ak téere naar bi, nee na daa am ay baat yu ci nekk yoo xam daa wuute ni ñu koy binde. Xam naa ngir laaj bi leer, bu joxe woon misaal ci li muy wax de dinaa mën a xam li muy wax, waaye wax dëgg li mu bëgg a laaj dëgg-dëgg xaw ma ko. Kon bu ma nee leeral, joxe misaal ci li mu wax, indi ci ay baat yoo xam ne kii nii la ko defee, kii nii ko defee, suba dinaa mën a xam li mu bëgg a wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci taraawiix yi ndax ki topp ci ilimaan ji day laaj mu yéene. Waaw, nit kuy roy ilimaanam bokk na ci charte ma moom yéene roy ilimaanam. Loolu gépp julli goo xam ne rek da koy julli di ko royee ci ilimaan daa war a yéene loola. Faw day yéene roy ci ilimaanam, loolu julli yëpp la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam dafa sëyi ci barab am fa juróom-ñaari weer rek daal di am doom, muy laaj atab sëy boobu. Waaw, bu fekkee ne bi borom kër bi njëkkee jotee ak moom ak bi mu amee doom mën na juróom-ñaari weer, dañuy jàpp ne moo jur doom ji, ndax gën jaa néewi am ab diir mooy juróom-benn weer yi manqué juróomi fan. Su matul lool rek lañuy jàpp ne dafa indiwaale am kon juru ko, ndax ba mu du yees loolu.
Waaye kon bu dee bu xasee mat 6 weer yu manqué 5 fan rek, bu fa amatee doom ci charia day jàpp ne boroom këram moo jur doom ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na ne soxna soo xam ne dafa toog ay weer gisul regal, nee na ci biir koor gi nag mu am lu mu gis loo xam ne jàpp wu ne regal la ndax par tuuti lay génn. Muy laaj ba xam loolu luy àtteem. Waaw, xam naa li gënoon nag mooy mu dem kër docteur ñu xoolal ko loolu lu mu doon. Loolu moom docteur mooy xam lii wéradi la wala du wéradi. Bu ne ko regal la, mu xam ne kon bis yam woor waru ko woon a woor, bu setee da koy fay. Bu fekkee du regal nag kon koor ga baax na. Loolu moom docteur mooy wax ni lii wéradi la wala du wéradi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ay nit ñu nekk bitim réew bu ñu jënd ginaar, nee na ay pooji ginaar lañ fay fekk. Waaw, bu dee réew moo xam ne réewum ay jullit lañ wala réewum ahlu kitaab lañ de, te xamuñ ci ñoom rendin wu wuuteeg wi sariya santaane, soo fekkee ginaar wala lu bokk ci ginaar sañ nga ko lekk. Waaye bu la leeree na nañu rende baaxut wala réew la moo xam ne bokkuñ ci ahlu kitaab, ñooñu kenn du lekk seenu rendi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ban dayo la wéradi àgg ba tax nit ki mën a dog kooram? Mooy gépp wéradi goo xam ne rek bu ko dugut lor mën na ko caa fekk. Gépp wéradi goo xam ne bu dugut koor ga lor mën na ko caa fekk. Bu demee ci docteur boo xam ne jullit la, mu xamal ko ne ko lii la dal, néeg ba ngoon nga door naan garab baaxu ci wóorut, booba daa war dañ koy sant mu dog kooram te jëfandikoo garab yi, bu wéree fay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ay parfum ak i ment la luy àtte ci seen àtte ci koor. Parfum dañ koy siib bu fekkee ne mën naa yëngal bànneex, ragal na ci yëngal bànneex, moytu ko mooy li gën, waaye nag du yàq koor. Fii ak nit ki jëfandikoo wu ko mu jural ko luy tax kooram yàqu, boobaa loola la moo yàq kooram, waaye du jëmmi parfum bi. Ay ment teyit noonu la, bu fekkee lu ñuy diw ci kaw la te jàllu ci biir, loola du yàq koor. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am doomi magam jum yóbbu woon bitim réew, waaye mu dem topp bakkanam bay doreg woo yu mel noonu, mu ne ndax sañ naa dem ci ab maaman ngir mu def ko loo xam ne faw day dellusiwaat? Jàngoro ak njabar du ko faj. Loolu muy wax tem ku ñu jabaral ko ko loolu daganul moom. Moom na jéem faj ko ci kër docteur yi wala atibba nafsaani yoon yi nga xam ne lu mel noonu seen wàlla, wala mu gis nit ku baax ñaan loolu ko ci Yàlla. Amaa dem ci ab jabar nag bu lay defal loo xam ne da koy naawtal wala mu wëlbati am xelam ne na faw dana ñibbisi, loolu mu daganul ci ab jullit te wóorut itam nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne buy jàpp fajar saa bu laalee bakkan yi rek day sono di tisoli, ndax dana saña jàpp te bañ a saraxndiku? Waaw, liy tax nit ki bañ a def liñ ko santoon, mën naa masa boobaa raay bañ ko dugal ci biir, raay fi mën a raay tooy, bañ a dugal ndox mi ci biir, ñuy tudde masxu. Loolu li ko waral ñett la: ragal jàngoro ju sosu, wala jàngoro ju dolli ko, wala jàngoro ju weex wér. Bu fekkee moom dara jotu ko, waaye xam na ne su masaa bopp bi dana soj, dana wéradi, sañ naa raay ci kaw kaala ga wala mbaxana moom sol, bañ a masaa ci kaw bopp bi. Bakkan yi bu ko leena bu saraxndikoo soj digal ko ci, kon mën naa masaa tooyal baaraamam dugal la ma fa mën a yem mu yem fa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna su doon gis baax, waaye ci biir koor gi mu set nag ci guddi gi, waaye jot a sangu, ndax bu fasee koor gi dana wér? Waaw, bu fekkee set gi wér na ko njëkk fajar rek, day yéene woor. Bu ma nee sangu ci diggante bi moo gën, bu sanguwut ba fajar jotee du tee koor gi day wér moom. Moo janaaba ñoo yem, xëye janaaba ak xëye sangu war la te defoo ko du tee sa koor baax. Kon bu setee rek, bu ko leeree ne set na moom day yéene, bu sanguwut it dana yéene woor, koor ga dana baax insha allahu taala. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da am ku ko bëggoon a rey, moom mu rey ko, luy àtteem? Nee na dafa yor paak bu ko jam, moom mu fexe ba nangu paak bi jam ko ko. Jubloo rey di dëggantu moom, donte kooko da ko bëggoon a rey, ba mu nangoo paaka bi moom fexe ba téye ko yóbbu ko ci yoon ñu àtte ko, la ko waral. Bu fekkoon nag da doon aar boppam ba far waaja day ci moom, waaja day ñàkk. Waaye moom jubloo rey dëgganut. Kon bu xasee nangu paaka bi, kon mel na ne waaja ko bëggoon a rey ay pexeem jeex na. Kon mënoon naa fexe ba téye ko Ginnaaw ngànnaay lam yoroon bu ko ci rey mucc na ca. Léegi nag bu wëlbati ko nangu ngànnaay li ba noppi nag moom wëlbati ko bëgg ko rey, day mel ni kon moo ko jubloo rek, loolu nag dëggantu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku ko defal ay leeral ci li'tikaaf. Li'tikaaf ak jaamu Yàlla la goo xam ne naafila la ci naafila yiw yi, jëf yu baax yi nga xam ne sax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañu daan ko def ci 10 fan yi mujj ci Ramadan ba ni mu génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Waa këram it daan ko def. Sëriñ bu mag bi it sax, sëriñ bu mag bi it radiyallahu anhu sax na ne daf daan li'tikaaf 10 fan yi mujj ci Ramadan. Li'tikaaf ak jaamu Yàlla goo xam ne day taqoog woor ak jàkka, jàkka joo xam ne jàkka yi mbooloo mi la, bu waxtu jotee kum neex ñu julli si ko, waaye waxuñ jàkka joo xam ne sa biir kër la nekk, sa waa kër dong ñoo fay jullee. Kon li'tikaaf ci jàkka ju ñëpp sañ jullee lañ koy defee, day ànd ak koor it. Aji li'tikaaf ji la mu fay def mooy jaamu Yàlla ci julli, jàng Alxuraan, zikar yu mel noonu, waaye loo xam daal dafay gën a jegeel boroomam, di gën a dindi ay, di faj ay jàngoroy bakkanam. Moo tax di li'tikaaf di bind Alxuraan wala di yër téere xam-xam, loolu dañ koy tere. Da ci bëgg boo fa nekkee moom jokkaloo ak sa borom ci ay munaajaat, ay adaya, ak di jàng Alxuraan ak di julli, loolu la ñuy bëgg mu di ko def. Su ko defee nag bu julli jotee na ci ab koñ ci biir jàkka ji, bu julli jotee mën naa ñëw mu ñëw ci mbooloo mi julli, delloo fa nekkoon. Li koy génne mooy aajoy doomu adama, bu fekkee amut ay wanag, bu bëggee wàcc mën naa génn dem waa ji ñëwaat. Su ko defee li nga xam ne mooy li mënta ñàkk mooy bis, ndax day ànd ak koor. Kon li gën ku koy def, bu fekkee benn bis lay def, mu dugg fa balaa jant bee so, fanaan fa, yendu fa, bu jant bi sowaatee ba mu dog, bis man na. Waaye ku fa dugg njëkk fa jarit baax na, bis bu njëkk bi. Waaye nag liñ gën a taam mooy gën jaa néew na mat 10 fan, gën jaa néew na mat 10 fan boo koy def. Weer nag mooy fi mu yem, bu ko xasee weesu dañ koy sib. Lixtikaaf lu ëpp weer dañ koy sib ci mazhabu Maalik. Kon loolu mooy lixtikaaf, di jaamu Yàlla goo xam ne bëgg nañ ki koy def it na doon ku doylu, koo xam ne maanaam am na ab dund bu mu mën a bàyyeel waa këram, waaye am na it lu mu yóbbaale loo xam ne du lixtikaaf ba mu yàgg mu génn di wuti lu mu lekk. Na waajal benn, mën nañoo defar di ko indil, bu dog jotee mu dog, wala boog mu yóbbu ay jumtuwaay yoo xam ne dana ci mën a jëfandiku ba may lixtikaaf di mat. Jaamu Yàlla gu am solo la goo xam ne gu baax a baax la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nit koo xam ne ajagul Màkka ndax dana sañ a dem dafi umra. Jublu ko de, umra moom du farata, sunna la. Bu fekkoon nag xëy na dafa dem Arabie Saoudite ci jamono joo xam ne mën naa am leneen ak fa yóbbu te mayuñ ko mu toog ba aj jot, wax da ko faa fekk mu mën a umra, mu umra ñibbisi, loolu dara nekku ci. Amaa jubloo dem ne day umra ji te la muy umra bu ko dajale woon bu aj dëkkee mën a aji, loolu nag def lii farata moo gën a yey. Ki nga xam daal mën naa umra te du aj, ñaare mooy koo xam ne daa nekk Màkka ci waxtu woo xam ne du waxtu aj, moom mu dem def umraam, ndax du fekkoon ne dañ koy may mu toog ba aj jot mu def ko baax na, waaye mën naa am dañ ko may diir boo xam ne diir bu gàtt la, aj du ko fa fekk, kon mën naa def umraam ñibbisi. Waaye bu fekkee fii la jógee nga xam ne li ngay paas ngir umra ji boo ko seetloo moom ngay paas ngir aji, kon nag dugal ko ci farata ji mu gën a yey di ko def ci naafila. Wallahu taala a'lam. Mbokk mi laaj doxandéem boo xam dafa ñëw ci ab dëkk, mut fu mu fanaan, yóbbu ko ci jàkka ji mu ànd ak soxnaam, ndax dagan na muy jaxasoog soxnaam ci biir jàkk? Jaxasoog soxna ci biir jàkk dafa araam. Am ñu wax sax ne ci kabaayir la bokk, daganut ab jullit, ndax nit ki bu amee bu ko janaaba nekkee ci moom rek dañ koy tere dugg jàkk. Kon kenn warut dugg ci biir jàkk di fa sos ak janaaba, bu ko amoon rek waru ko fa dugg. Bu ngant amoon mu tëdd fa nelaw yeewu yor janaaba ca saa si daa war a génn. Kon deesul jaxasoo ci biir jàkk. Te it bi ñuy wax fanaan ci jàkk it mooy dëkk àll yi nga xam ne ay barab yu nit ñi mën a dal amu fa, foofu la ñuy wax ne doxandéem yi mën nañoo dem dal ci jàkk ja. Waaye suñu dëkk yi nga xam ne tey fu ci nekk fu nit mën a fanaan na fa, wala ay barab yoo xam ne dangay fay doo fanaan, àll boo xam ne amul fenn jàkk rek fa am, foofu la ñuy wax ne maye nañ gan.
Gan fanaan ci jàkk ji, waaye dee su fa jaaxu moom, loolu ñàkk waruma néegub Yàlla la. Wallahu taala alam. Mbokk mi, asakay li ñuy wax muurum koor lay laaj luy atteem. Muurum koor farata la, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko farataal ci xeet bi, ci képp ku ko man. Nga xam ne bisub it am nga loo dunde mu des, am nga loo dunde yàgg sa njaboot, bu desee des wa muurum koor war na ca yow ak ñi nga war a dundal ñëpp, nga génneel leen ko. Mu nekk ab saa, bu dee fii 2 kilo liibar lay doon. Génne ko ñam nag moo gën, ndax génn ci wuute gi du tee nag génne xiima ji boo ko defee mu doy incha allah. Xool lim tollool ci xaalis, waaye génne ñam mooy li nga xam ne moo gën, ndax wuute amu ci, werante amu ci. Loolu lañu sant nit ki. Génne gi it, génne ko njëkk ñuy julli ayit la lañ ko santaane. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def ginnaaw julli it ab sarax la ci sarax yooyu, nekkatul murum koor dëgg-dëgg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñan ñoo war a fas ab sëy ak nu ñuy fas ab sëy. Ab sëy kilifa ak jigéen ji moo koy def. Jigéen ji nga xam ne moom lañ bëgg a maye kilifaam, ki nga xam ne mooy wali yow, moom mooy fas sëy, wala kum wakil, mu ko wakil imaam wala mu wakil ko geneen kilifa gu mën a doon, kooka mën na ko fas ci turam. Góor gi nag mën naa teewal boppam, moom mën naa yeble moom itam, waaye kilifteef gi ñuy wax moom jigéen tax ñuy wax. Niñ koy fase mooy kilifa gi maye day wax ne ko fasal naa la, kenn nangu naa, wala kim ko wakil ne ko fasal naa la ko ci turu diw, ci turu kii ko fa wali yoom bil wakala, moom it mu ne nangu naa, nangul naa diw, bu fekkee moom it daa yeble. Ñaari baat yooyu mooy li mënta ñàkk ci sëy. Sant Yàlla, julli ci yonent bi, jiital ab xutba, waare, wax li tax ñu lu jëm ci sëy, loolu lañ ko sopp la. Waaye li nga xam ne mooy ponk yi mooy al ijab wal qabul, fasal naa la, nangu naa. Ñoom ñaar mën nañ ko def, waliyu bi ak borom kër bi, wala ku ci nekk am wakil. Wallahu taala alam.